Moom fi mu nekk nii kenn waru fee wax, parce que fi mu nekk nii kilifa yi sax seen ku cucoo ngi si.
Përsu dégg ngeen li nga xamante ni Mbaye moo ko wax ci émission boobu noonu ñu doon wax Zik FM, tamit daw en direct télé. Dégg ndoo ngeen li Mbaye wax. Pawlish Mbaye nekkoon fa ba Pawlish Mbaye li muy dof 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 dof, xam na Mbaye wax na wax ju ëpp ëpp ëpp. Jon yi kilifa yi, yan kilifa ñoo fi génn seeni jon? Dañoo bëgg nga tudd tur, waaye dangaa dof moo tax ngay dugg.
Internet bi.
Nga ni?
Ci sama kilifa yi sax.
Non, réew ah.
Kilifa yi sax seen cucoo.
Tama boo yëg nañ ko. Nga dugg ci ay mbirum sëriñ. Yow barki demoo Njaay nga fi génne say jon. Léegi yow boo fi génnee say jon, ñuy wax nga naan ay jon yi kilifa, kilifa yi génn nañ fi sa ay jon, ma neexee génn fi samay jon. Mbay, ku réew nga, ku xamadi nga, waroo wax loolu noonu nga wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Est-ce que yaa ngi understand? Man nag maa ngi tey fii ci Dakar. Est-ce que
Ngi si internet.
Ah, naa def bul wax loolu, Mbay, yow it nag.
Ah.
Yéen kilifa.
Yow ki ñu jàpp barki paa bi doon tëddee jabar.
Mbay, est-ce que yaa ngi may dégg bu baax a baax li nga wax? Bu yow nga génnaa ci télé nga ne maa ngi jéggalu. Comme que Sénégal taamu nañ benn wax, dañuy def lu leen neex ba pare.
Jàmm barki démb.
Mbay, xaaral, Mbay.
Jabar jàmm si kilifa bu mag.
Mbay, Mbay.
Mbay, déedéet, Mbay, ci gaaw boobu.
Mbay, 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 Mbay.
Kon waruñu maa wax ay
Non, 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 Mbay, kaay, kaay, Mbay, kaay, Mbay, Mbay, calmé wul, calmé wul, calmé wul.
Non, ki ñu jàpp.
Waaw, non, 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 non.
Dañu partagé ay awraam kooku.
Mbay, xaaral, Mbay, Mbay.
Mbay, bu dugg foofu.
Mbay, bu dugg foofu, Mbay.
Jabar jàmbur.
Non, bu loolu sa yoon nekku ci yow.
Mbay.
Sa yoon nekku ci.
Mbay, damay tëj sa Waa, dafa nag, Mbay, bu dugg foofu.
Sa yoon nekku ci, bu dugg foofu. Affaire diine la, bu dugg foofu. Sa yoon nekku ci yow.
Bu ma dugal ya xal seytaane ci seytaane la.
Sa yoon nekku ci. Non, dañuy waxtaan.
Kii seytaane la.
Kii dina tas ci tasum réew.
Gis nga, dama leen di wax benn affaire.
Day jaxase réew.
Man dama leen wax benn affaire.
Parce que li wax nii dama ciy pousse ba affaire bi tee.
Non, man dama leen wax benn affaire. Gis nga.
Waaye yow xoolal seytaane bi.
Waa, kaay la ma wax la benn affaire, kaay la ma wax la benn affaire rek.
Toog di wax ne maa ngi jéggalu, kon génnal ci télé nga daal ne maa ngi jéggalu, bu ko defee gars yi xam ne jéggalu nga. Est-ce que yaa ngi dégg? Ndaxte kilifa buñ ko takkalee leen, yow waroo cee jaaraan naan kilifa yi, même mu nekkoon moo ko def sax, waroon na tudd kilifa yi, ndax yow kilifa yi nga wax. Mel na da ngaa mel ne kilifa yi ñoom ñëpp. Du ma ci jaaraat sax, ndax dama ci jaar sax day mel na ma koy wax. Bi nga nekkee TFM te télé bu mag ba, ka nga xamante ni moo di Youssou Ndour, man moom Youssou Ndour personnellement bàyyi naa ko classe, parce que ki nga xamante ni moo di sama waa ji, bi mu ci waxee ma wax ci, ci laa xamee ne Youssou Ndour ku baax la, ku tabe la, ku yiw la. Bi mu naan ko rey ñu suñ.
Xoolal.
Mën nga amee affaire.
Gis nga.
Waaw, lan moo tax nga may tudd, ngay tudd samay awra?
Moom moo amee.
Te awra yëpp tas si internet bi, c'est ça.
Waa, kaay, defal ndànk.
Dëggam kilifa yi ñu ngi génne seen i
Xam naa fi ko dugg, fi nga bëgg a dugg, koo kenn du ko laal. Ay affaire bi ay programme la yoo xam ne dañ koo tëraloon, ay programme yu ñu tëraloon ci sëñ Modou Lo Ngabou. Yaa ngi dégg? Loolu dara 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 du ci dëgg. Kooku ni meloon avant boobu, instant yi la ko gën a mel. Mbay nag, yaa ngi nekk ci erreur, ndaxte yow ci télé nga nekk, publiquement nga.